Waa APR it aussi, bon, parce que APR aussi ay nit ñu am éthique am na ñu fa nekk ah.
Mais
dafa waroon démissionner sax de la tête de son parti. D'ailleurs ñoom bu ñu amoon fulla sax, loolu la ñuy def, koy démissionner loolu, voilà. Mais officiellement, ba fi may wax ak yow, avant muy dem dafa ne ñu fal ko président APR, non? Donc fonction boobu la yor ba léegi.
Mais
ba noppi nag, ba noppi ci li ma jàpp, à moins que mu ne mu wax leen loolu yéeguma ko. Mais normalement ñu ngi koy fay la ñuy fay ancien président. Loolu la ko war a teg ci suuf. En tout cas bu ko tegee ci suuf, daf ko war a annoncer aussi.
Am na.
Suma président, ancien président fal falaat la, nga ëlbatiku dem di liggéeyali président wu France, kooku man vraiment ci lu ma metti la quand même. Mais bon, kooku ni ma ko waxee, choix am la. Mais surtout que yow booy dem, moo tax ñu leen di fay. En fait, faut comprendre lu tax ñu leen di fay. Day am dëkk yoo xam ne yi boo nekkee ci benn poste, dañuy épargner sa dignité, jox la le minimum. Lu tax ñu koy def? Parce que da ngay yor ay secret wu état yoo xam ne waroo ko yóbbu fenn, waroo jaaxle ba jël secret wu état yooyu da ca def leneen.
Di ko jaay.
Voilà, donc yooyu tax ñu koy def. Donc ci question boobu foofu lañ ci toll.
Aminata Touré doon wax noonu ci président Macky Sall ak itam ñaari salaire am yi nga xamante ni bi am na ko te doonu lu xel mën a nangu, boole ci ak salaire yu ñuy saytu sécurité am yépp, Sénégal jël ko en charge. Loolu du yoon, ndax bi mu bàyyee Sénégal ak li mu ñu xamal lépp ci ay secret, dafa dem liggéeyali kaneen. Loolu jaaduwul te itam kenn waru ko cautionné. Mu nekk di xeex ngir ñu def ci fulla ak fayda ci jàkkaarloo ak moom, ndax nag li mu am ci ay privilèges ci Sénégal war na ko doy, di ci yokkaat nag dem di liggéeyali kaneen. Li xel mënoon nangu mooy mu ni waa Sénégal tey leen seen salaire en attendant ba ma noppi, comme dañu ma embauché may liggéey. Embauchement la nekk wala prestataire la sax foofee ca France. En tout cas lu doy waar la, moom waroon na ko bañ par rapport bu ñu xoolee ak li mu xam ci suñu réew, ci secret li ñu ko jox, ci ay avantages li ñu ko jox, li mu am te xam ko itam ci potentialité bu Sénégal, dem di liggéeyal beneen état doonul lu jaadu, doonul lu xel mën a nangu itam. En tout cas Aminata Touré critiqué na ko tey nag ñu bëri dañ ci ànd ak moom xalaat. Loolu du yoon. Président Macky Sall te moo la gën a xam, jógee ci président de la République, beneen président embauché la, nga koy liggéeyal ci am réewam, te yow réew ma nga jóge jiite woon ko, nga xam fa lépp luy secret, nekk président de la République, nekk président Assemblée nationale, nekk premier ministre, nekk ministre de l'Intérieur. Macky Sall lépp luy secret ci Sénégal xam na ko, lépp lépp xam na ko. Après mu jeexal ay mandaawam, demul xooli institution internationale yi, ubbiwul cabinet consultance, waaye dem di liggéeyal beneen président. Dëgg-dëgg loolu tey na xel te it nag kenn xamu ko. En tout cas c'est un job boo xam ni ça n'a jamais existé ci histoire politique ci àdduna bi yëpp. Ah, job boobu moom kenn xamul nu tudd, xamuñu moom lan la. Moo tax it envoyé spécial lañ ko tuddee, ndaw li ñuy yónnee muy daw noonu. Donc lañ ko mën a tuddee. Mu doon lu doy waar loo xam ni tiital na bu baax Aminata Touré. Ba tey ak Aminata Touré la ñuy desal. Xam ngeen ni Mansour Faye, goro Macky Sall, da ko yónnee ab citation directe ba mu dellu siwaatee ci rapport yi.